Bés bi bésu siyaar la, waaye bésu sàkku ñaan la. Moo tax mu ne ñu nañ fi egsi ba ci yow, jottali la siyaaram, nuyoom, mais feddali kóllëreem aussi digganteem ak yow ak digganteem ak njaboot gi. Sàkku it ci bés bi nga xam ni bés bu màgg la ci yoon wi, bés bu màgg ci lislaam, nga ñaanal ko bu baax, ñaanal réew mi. Gannaaw bu mu sàkkoo nga ñaanal waajuram Sëriñ Mountakha Bachir, ñu ngi koy sant, di ko nuyu, di la yóbbante siyaar ci moom, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko te wéral ko ba mu eggale naal yi mu am ci yoon wi yëpp. Gannaaw loolu moom mi ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax, ndax yéene yi mu am ci réew mi suñ borom kàttanal ko ba mu mën ko eggale ak jàmm. Nee na it nga ñaanal réew mi, ndax du réew mi rek waaye àdduna moo yëngatu. Je ne vous apprends rien parce que vous êtes un grand intellectuel. Xam nga àdduna moo toll à la croisée des chemins aujourd'hui. Ñu génn ci mbas, génn guñ ci sax, dugg jaat ci sur un conflit mondial bu impacté suñu dëkk yépp. Waaye moom jàpp na ne seen ñaan bokk na ci li téye Sénégal, ndax coono yi am ci yeneen dëkk yi, suñ borom mi ñu ciy suturaal, moom ak gouvernement mu ciy def li ñu mën. Waaye xam ne nag li ci des suñ borom moo ko yor, li ci des ñaan ñaan la. Moo tax mi ngi sàkku bu baax nga ñaanal ko, ñaanal réew mi, suñu borom def fi jàmm. Mun naa sax suñu borom yokk fi jàmm, ndax réew mi am na jàmm. Ba waxuma sax jafe-jafe yi, waaye jafe ji ci àdduna yëpp suñu borom def ci ndox mu set. Président daal loolu la ñu yebaloon sëñ Sidi, mu ne nañ egg si kàddu yooyu, kàddu ziar, kàddu sàkku ñaan ci bés bi, mais aussi kàddu sàkku ñaan ci réew mi. Mu ngi ñaan tamit suñu borom yàggal la ci kanamu njaboot gi, ñu yàgg la fee fekk. Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Bés bi bésu ñaan la, bërëb bu ñu koy defee it bërëbu ñaan la. Sëriñ bi di rafetlu it seenu teewaay, di leen ci sant, di leen gërëm, di leen yóbbante it ci ki nga xam ni moom ngeen fi teewal, muy président de la république. Nu mu ko waxee woon sànq ci suba rek, mi ngi ñaan réew mi, xam ni réew mi moom jàmm rek moo fi gën, te jàmm rek la ñëpp itteewoo. Sànq ci suba it am na cérémonie bi fi amoon, wax na ko. Kon ñu koy feddali rek, muy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak ñi nga xam ne ñoo koy wut, kenn ku ci nekk bàyyi xel ci ne réew mi jàmm rek moo fi xaj, te jàmm rek la ñu bëgg. Jàmm it mooy luy yéwénal mbiru askan wi. Loolu it ñu ngi koy feddali ci turu sëñ bi, ndax saa su nekk mu ngi koy wax. Muy ñaanal it président de la république, ndax moo yilif réew mi, yilif askan bi. Jàmmam mooy jàmmu réew mi. Ku di ñaanal sunu borom defal ko jàmm, defal ko it xéewal, defal ko taysiir, defal ko tawféex, ba loolu mën a law ci askan bi yëpp. Ñi nga xam ni it ñoo nekk ci kujje gi it, sunu borom it xiir kenn ku ci nekk nga maanaam jublu ci li nga xam ni mooy jariñ askan bi, mooy jariñ réew mi. Ndax mel na ni mu ko waxee sànq rek, kilifa àdduna ak kilifa diine ñoom ñooy ŋànk mbiru askan bi. Bu ñu mànkoo jubal rek, mbiru askan bi jub. Loolu moom yonent bi ko wax alayhi salaatu wasalaam. Kon mi ngi ñaan président de la république, sunu borom jàppale ko ba jàmm ji nga xam ne bëgg na ko ci Sénégal, muy ba jàmmu Sénégal it, sunu borom defal ko ci ab jàppandal. Ñi nga xam ne ñooy wut it, sunu borom xiir leen ci jàmm, jàmm goo xam ne day sax dàkk, di jariñ réew mi, jariñ askan bi. Na mu ko waxee woon sànq ci suba it, ne fii jàmm rek moo fi am, ndax mag ñi ñoo ko liggéey. Serigne Touba liggéey na ko ak ñi mu bokkaloon diine lislaam gi yëpp. Kon mu mel ni day fàttali wax ji nga xam ne sëñ Abdou Lahad waxoon na ko, léegi fii jàmm rek moo fi am. Képp koo xam ne yaa ngi fi bëgg a andi ay it, ci sa bopp lay teer. Kon yàlla nañu Yàlla musal ci ay, musal ci mboolem jullit, musal ci mboolem askan bi. Waaw, sëriñ bi daal mi ngi bég lool ci seen teewaay, di leen yóbbante it ci président de la république, xamal ni bég na lool, mu ngi koy sant, Mu ngi koy gërëm ci wax yi nga xam ni wax ngeen ko te mu bàyyi ko it ci moom. Di ñaan suñu borom jàppale ko, dimbale ko, saxal ko ci lépp loo xam ne jàmm réew mi la. Waaw, kon ci gàttal rek loolu lañ ci doon sànni ci turu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa sëñ Ibrahima Mbacke Ndar, xalifa sëñ Gaawaan. Te lii it moom lañ ko mës a xamee, ndax ñu de Yàlla dafay dimbali woon ñu ànd ak baayam 1977 ba léegi, te nii mu mel nii loolu lañ ko mës a xamee, maanaam dal, teey, nangoo jaamu Yàlla, nekk koo xam ne it mësul xëccoo dara, mësul xëccu dara, mësul yóotu dara. Waaw, loolu daal lañ ko mës a xamee. Te it Yàlla def it ne ni ngeen ko waxee rek, bu dee ci wàllu yoon bi it, maanaam yeewu na ci it, ci la juddu, ci lañ koy toxantal. Bu dee wàllu àdduna it jot na ci maanaam seqi ay jéego. Kon mel na ni lu jëm ci mbiru li mu nekk muy sëriñ ak li nga xam ne moo nekk sunu kaw muy mbiru àdduna it, sunu borom doon na ko ci yeel, yee na ko ci ba mu ne jar na. Waaw, kon nag xam na lépp, wala boo xamul léegi xam na lu bare. Waaw, kon ñaan gi nga xam ni yéen a ngi koy wax it dina ñaanal na président de la République, te du dañ di ko ñaanal ñaan goo xam ni day nekk jàmm askan bi, nekk jàmm réew mi, te lépp loo xam ne sumb na ko te muy njëriñu askan bi it sunu borom defal ko ci jàppandal. Waaw, kon ji gàttal rek ñu ngi sant ñëpp.
Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayyidina Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di wax asalaamualeykum, di nuyu monsieur le ministre, di nuyu gouverneur, di nuyu sama doom bokk ci délégation yi ñi mu àndal di alo. Li Sëriñ Adama Diop wax loolu rek la. Ñu ngi sant président muy lu ñu war. Boo amee xew ñu ñëw fekk la sa xew, taxawu la, dimbale la, jàppale la, du mën def lu dul ñaanal leen, sant leen. Wax naa ko ci suba, Sénégal jàmm rek moo fi am, dana metti mais jàmm rek moo fi am. Ni mu ko waxee léegi, ku fi bëgg a indi ay ci yow lay delloo. Waaye nag bis la boo xam ne waxuma liñ fi ñi suñu bàyyi suñu mag yi bàyyee, mais liñ fiy jàng ci alxuraan fii ci ëtt bi ngeen toog, liñ fi jàng ci doole zindindi tuxfatu ak moyen bu mën na téye Sénégal, waxatuma la ak Daaru Salaam. Kon nag yal na leen ci suñu borom boole, yal na leen suñu borom taxawu ci ki leen fi yebal muy président Macky Sall. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, yal nañu Yàlla taxaw boole ñun ñëpp jàmmu Sénégal, ñu mën a liggéey liggéey bi nga xam ni moom ngeen bëgg, moom la ñu bëgg ñun ñi nga xam ne ñoo yore ñi di nit ñi. Ok, jërëjëf.